Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dégg nga xutba bi sëñ Mouhamadou Fadil leeral na ko. Kon li ci amoon solo wax na ko. Li ci des moom kàddu yi cant rek la. Noo ngi sant suñu Boroom mi nga xam ne moo nu boole sëriñ bi. Di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp fii tey ak ëllëg. Di sant mbokk yi di leen xamal ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax sémbu yi ñu sémbu te fas yéene def ci kem kàttan ba mu mel na mu gënee. Taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi, maa ngi leen ameel cant bu rëy a rëy, ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko, dafa mel ne dañ maa gàttandu, dañ maa gàttandoog seen pastéef ak seen yéene ak seen ñëpp nag, mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ma leen ci yéene, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Dalal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax. Liggéey bi dëgg la, xëy na rëy na, waaye sëriñ bi moom dara rëy fi moom. Yaakaar nañ kon buñ ci jubloo, tawfeexam dana nu gàttandu, incha Allah. Li ci des nag moo lépp ak cant la rek. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Ak cant rek moom moo leen fi nekkal. Di ñaan bu baax a baax, suñu Boroom gën noo gàttandu tawfeex sëriñ bi, suñu lépp yéwén te barkeel.
Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan.
كل مريد بي يسعد وإنه من